Mooy accélérer la réforme du système de retraite par la finalisation des travaux issus des concertations tripartites menées à cet effet. Fukkeel bi mooy parachever toutes les réformes entreprises. 11 mooy engager l'audit et la conservation du patrimoine des universités. 12e bi mooy stabiliser le calendrier universitaire dans les meilleurs délais, ndax ku ne xam na jamono yi ñu génn li xew ci njàng mu kawe ma. Kon lii c'est une très bonne nouvelle boo xam ne xëy na bu amee dina indi saafara ci secteur boobu. Ñu jeexalee ko, soxna Lalla, ak transmettre nag aux partenaires sociaux les documents présentés au cours de la réunion sur les réalisations sectorielles dans la mise en œuvre du pacte. Pacte de stabilité sociale, bu nu ko déggee nag, xam nga askan moom buy dund day bëgg liy jàmmal wala liy indi jàmm ci dundin bi. Léeg-léeg syndicat yi ñu mel ni ñoom Abbas ñu kaas. Léeg-léeg ñu mel ni ñun tamit nekk ci Presse bi.
presse bi. Comme suñu aide à la presse yi boobu tey génn.
Bu ko fi tudd ndax gisuguma ko. Ak xam naa DG moom la ci sax.
Mais yaa Moussa njàmbaas yàqul sër, continuer.
Ma ngoog ba tey. Bu ko defee nag jëwriñ, lii ay xalaat la ak ay xaatim yoo xamante ni ngir premier ministre bi ak tey bëgg askan wi dal am. Ndax dafa am liggéey goo xam ne tamit moom lañ teg seen loxo. Te liggéey boobu tey li fi DG Fadilou Keita expliqué yëpp, bu naree nekk day fekk ñoom it Yàlla dimbal leen, ñu may leen contexte, may leen climat boo xamante ni stabilité day am. Mais bu fekkee nag tey jii ni ñoom lii yëpp yéene nañ ko réew mi, mu am instabilité, ça pose problème.
Et tout le temps tout le temps aussi secteur privé bi gis nga dañuy kaas BTP bi. Bu tey enseignants yi, suba étudiants yi. Donc il va falloir que ñu xool nu ñu stabiliser.
Yéen ak patronat bi Balaa laal dañoo ci dernier point bi tey, seen rapport lan la? Parce que ça grogne.
Non, mais xam nga.
Waaw, c'est quoi le problème patronat bi? Waaw.
Déjà, de manière générale.
Waaw.
Dëkk bi am na lu bëri bëri loo xam te dañ ko aborder de manière pas orthodoxe. Loolu yaakaar naa ñëpp d'accord nañ ci.
On est d'accord.
Boo laalee éducation, boo laalee les contrats yu mu mën di nekk, boo laalee l'enseignement supérieur, la police, la gendarmerie, boo laalee l'administration centrale même, lu nekk rek dafa am nu ñu ko doon gérer, te li ko doon jiitu, maanaam li ko doon lal yëpp nekkul woon forcément loo xamante ne ay textes yu clair la li ci di si jaar. Ku nekk doon def lu ko neex, moo tax mu doon am ay jafe-jafe yu bëri. Maintenant, ni ñu waxee ne dañuy def refondation éducation, noonu la ñu war a réformer l'enseignement supérieur, noonu la ñu war a utee fenn fu nekk, parce que dëkk bi moo toll si redressement. Xam nga ba ñuy jaay l'agenda national, dañ ne ajuster, nu redresser, ajuster, accélérer. Ci redressement boobu nag lañ toll.
Jubbanti bi.
Moo tax ñëpp ci jubbanti la, ñëpp ci restructuration lañ nekk. CDC yi ma leen wax fii nii yëpp ak rapport bi génn yëpp, li muy préconiser comme recommandation. Defee leen nii, modifier leen lii, seen document de gouvernance bi nii, filiale bi ta lépp ci redressement la nekk. Ni état bi nekkee di xool nu mu wàññee ay borom.
Mais côté sanction ak justice.
Non, loolu mënut a ñàkk fu mu ñëw.
Non, parce que tamit ak li mën a xew, on le dit comme ça en DG. Mais bu nu xoolee réalité bi, soxna Lalla, mais ñi ko def ñun ay doomi réew mi ñoo ko def réew mi.
Xam nga aujourd'hui sooy jël état bu la nee man dama am boru 7000 milliards bu ñu caché ak lii ak lii. Man CDC dama naan la fekk naa fa 39 milliards bu ma war a rembourser, fekkaat fa beneen 15 milliards dette fiscale, fekkaat fa 9 milliards bor boo xamante ne dette bancaire la. Fekkaat fa lii, fekkaat fa lële. Bokkul ak bor yi filiales yi am de. Man CDC kese laa lay wax. C'est-à-dire que bor yooyu noonu, boo ko remboursé wul, ñu saisir say compte. Boo ko remboursé wul, ñi nga xamante ne mën nga ko yoreel mën a ñëw dal sa kaw.
Ndax wut nga ci pexe?
Non, ñu ngi ci, parce que ñun ñu ngi remboursé. Ñun moom dañuy organiser wu de sorte que bor yi ñu ngi koy wàññi, muy li ñu yore administration fiscale bi, muy li ñu yore yenn banques yi. Ñu ngi koy wàññi.
Parce que la preuve, vendredi passé bu ñu fayul woon mënoon na indi ay complications, mais 471 millions de Millions d'euros yi ñu fay.
Yi ñu anticipé.
Ak aussi beneen 500 millions boo xamante millions de dollars boo xamante ni fay nañ ko, du moins dette internationale.
Waaw, xam nga aujourd'hui bor yooyu noonu yëpp te nga xamante ne ba ngay ñëw calculer woo ko woon, xamu woon ni noonu nga toll ci endettement, mooy wàññi tey ce pouvoir bi ngay am pour investir.
Absolument.
C'est-à-dire que borom kër bi amoon 1000 francs wam pour ne ah, 1000 francs bi de dama koy denc parce que xarum tabaski mi ngi ñëw, yére njaboot gaa ngi ñëw. Ñu xëy na la finalement 1000 francs bi nga doon yaakaaree defee ko loolu mënatul nekk, jàppal ni 200 francs nga am wala 100 francs nga am.
Waaw, Du dette cachée bi dal état bi da leen dal CDC.
Non, man xam nga ñun ba ñuy ñëw dañu yaakaar ni CDC da ngay ñëw da ngay tranquille, xaalis bu bëri nga su lu fekk. Mais xaalis bu bëri moom boo ko fekkul, boo tëjee bunt yi Fi gars yi doon tappalee rek, xam nga normalement xaalis dafa war a dajaloo. Mais ba ngay tëj bunt yi, xaalis dajaloo, ndekete am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw di xaar. Pourquoi? Parce que da nga leen amel, comme li ma wax sànq, 15 milliards de dette fiscale, 39 milliards bor boo xam ne ñu ko amel DGID, ak 9 et quelques milliards ou plus yoo xam te dañ ko amel banques yi. Loolu ay jafe-jafe la yoo xamante ne dañ ko fekk sur place.
Ok, parce que laal la.
Waaw.
Pour terminer, ci yow laa jëm, ndax paquet bi nga denc, dafa mel ni moom il est un homme politique aussi.
Waaw.
Am na foo xam ne moom mooy base politique am.
Faw ñu laaj ko parce que ba xam day samp nëndam. Est-ce que day nekk candidat?
Ndax du ñàkk am na fa ay ambition.
C'est ça, Kaolack.
Perspective, mais nag terrain bi foofu tamit nag mel ni il rencontre pas mal d'obstacles et de difficultés.
dafa Non, foofu terrain bi, yaa Moussa, dafa dense.
Ah Lalla, je te laisse faire le point. Saloum laa jëm ak yow.
Lu tax ma wax loolu, terrain bi dafa dense, bon, c'est juste pour taquiner, mais gis nañ ne mairie Kaolack, wax dëgg Yàlla, bëri na buuxante. Déjà actuel maire ba fa nekk, gis nañ bi mu defee récemment sortie, kàddu yu muy jëm yëkkati jëmale ko ci Fadilou, dafa mel ni raté wu ko. Donc bu ñu jugee ci loolu aussi, bëri na ñuy réclamer en tout cas poste maire Kaolack, alors que mun nañu wax ne tey peut-être mënuñu wax sans ñu boole ci aussi ki nga xamante ne moom mooy Fadilou. Maintenant, est-ce que dafay dem conquête, day apporter réplique, wala aussi est-ce que dafay postuler lu jëm ci wàllu mairie?
DG Fadilou Keita là, en tant que homme politique.
Voilà.
Waaw, pas directeur
ci biir léegi génn nañ mbubb casquette Léegi ñu ngi ñëw nag ci le cadre, l'homme politique Fadilou Keita, par rapport ak Kaolack, ak ni ko Lalla expliqué point par point réalité ba fa nekk.
directeur bi, waaw.
Lan nga nar?
Waaw, merci beaucoup. Xam nga, man damay wax une chose essentielle. Te wax naa ko juste semaine bii nii fi ñu ma invité woon. May leen man dama toog jëmmi jamono, le président de la République woolu ma. Ne ma, bi ñuy waxtaan, mu ne ma dama bëgg nga accroître sa présence politique, mais dañuy soxla ku mel ni yow Dakar. Pourquoi Kaolack? Tool nga militer fii. Bi ma waxee loolu, ñu waxtaan ba jeexal. Man ba ma génnee, ma waxtaan ci ak le PM, suñu chef de parti. Ne ko lii la ma président wax, waxtaan nañ ci, mais man dama gis ni Kaolack rek laa mën a militer. Parce que avant may xam Pastef, jot naa fa def lii, jot naa fa def lii, fa laay militer. Donc man bu ma doon ut lu yomb, borom dëkk fi mu la wax nga toog, mun naa boo fa toogee moo lay jàppale ses moyens yooyu defee. Mais man, j'ai choisi d'aller militer à Kaolack pour plusieurs raisons. Parce que man taalibe Baay laa à la base.
Macha Allah, radiyallahu anhu.
Ah, ànd ak Oustaz Barham Diop, ànd ak samay kilifa yu mag yu nekk foofu.
Ndeysaan.
Bokk seen njaboot, parce que doomam la ma mujjee may comme soxna.
Ndeysaan.
Mais aussi yàgg fa di fa sonn. Man bokk naa ci yi ne candidat lañ ak ñi bëgg ne candidat lañ, mun naa téye seen loxo nii. Neen maa def lee, maa def lee, maa def lee. Biir Kaolack, ñu bëri ñuy wax mënuñu ko def. Muy benn. La deuxième chose, responsabilité dafa am solo ci mbir yi. Man dama nekk acteur biir Pastef, nekk un proche collaborateur du président Ousmane Sonko, di gis nu muy sonne ak ni muy déployé woo. Li gën a yomb pour man mooy ma toog CDC, gérer sama life, su ma amee sama xaalis dem investir ci benn affaire, toog tëdd, nekk à l'aise, takk ay costume di leer nañ, clim bi di ma jàpp, may leer. Mais dama bëgg sama week-end yi yokk sama don de soi, mooy maanaam ma joxaat ko sama askan. Moo tax may dawal dem ba Kaolack pour di liggéey foofu. Maintenant, atmosphère bi foofu noonu la mës a mel, parce que lan moo tax dëkk bi si dëkk dafa nekk dëkku politique. Mais dañuy dem ba Pastef gagné ko. Pastef fu mu xës ba gagné, mooy bu gaa yi góorgóorlu tuuti rek, la fa amoon du fa amati ba ilaa yawmi diin. Xam nga ki fa nekk maire, Serigne Mboup. Wax naa ko démb, dama bëgg ñu auditer maire bi. Guddi gi muy saaga. Lu nekk mu dugg ci. Dañoo dem Kaolack bi ñuy def élection législative, et ça je le dis à l'endroit des Kaolackois, ñu jàpp ko bu baax.
Allez-y.
Premier ministre toog, Serigne Mboup toog, ma toog. Mu ne premier ministre waxal Fadilou mu dëggal boppam, ñu jox ko Kaolack. Premier ministre mi ngi may dégg. Ma ne ko Serigne, mu ne ma ne ko ku bëgg Kaolack da nga koy dem uti, mais du ñuy jël di ko joxe. Muy benn. Ñu xëy wàcc di dem dans le sud, mu ne ñu dafa bëgg toppal ñu ba Casamance, et cetera, et cetera. Ma ne ko noonu amul problème. Ñu ànd ak moom dem dans le sud, Ziguinchor. Ba ñu xëyee ndékki ba pare, Ñu toogaat ak premier ministre, mu waxaat la même chose, mel ni ku may sondé, ma servir ko la même réponse. Donc li muy wër di wax Fadilou, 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 moom toog na ak premier ministre du Sénégal, man ma toog. Mu ne waxal Fadilou mu dëgg.